Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Benn waxtu jot, ñu jukkil leen xibaar yi.
Barthélémy Ngom.
Li ci gën a fës, manifester yi amoon fii ci mim réew ci ndorteelu weeru mars, gouvernement bi dana ci ubbi ab commission boo xamante ni njaaxaanay lay tëddee, du far fenn, te ñëpp muy ñi ci kujje gi di waa société civile daañu ci bokk. Sidiki Kaba bi ministre bi yore armée bi moo ko xamle sànq. Le gouvernement face à la presse, Sidiki Kaba mi doon tontu laaju journaliste yi tey joxe na version nguur gi ci li xewoon Sénégal te tukkee ci mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Am ay ONG yu tuumaaloon nguur gi ne daal moom mooy responsable ci li xew. Menace terroriste bi fii ci Sénégal bari na ci fan yi, ay kàddu yi ci jib nag di ci artu nguur gi. Daañu ci ànd ak Ana Rocha. Quartier Saare Kemo bu nekk ca Kolda, askan wa tiis la ñu yeewoo niki tey ji ci suba. Ab soxna bu doon jaay sàngara moo fa ñàkk bakkanam. Police moo jékki-jékki wàcc fa muy jaayee, ca la daanu crise ba mujjee ca ñàkk bakkanam. Askan wa mer lool, wàcc ci mbedd yi, baare yoon ya. Xibaar yi biti réew daañu ci ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Cheikh Tidiane Ndiaye, Cheikh Tidiane Ndiaye, Cheikh Tidiane Diagne plutôt, yéenekaay yi ak Alaaji Assane Gueye, gis-gis ak RFM Sénégal ak wàllum kaaraange ñeel xeex bi ñuy xeex terrorisme ak lépp lu xeetook moom, ci njeexitalu xibaar yi lay doon.
Barthélémy Ngom.
Aliou Ba moo fare ci machine yi. Mbokk yi, nu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Weer gannaaw violence yi fi amoon ci ndorteelu weeru mars te tukkee woon ci convocation député bi du Ousmane Sonko, nguur gi nag àdduwaat na ci, jaare ko ci kaddu yi ministre gi nga xamante ni moom la ñu dénk wàllum l'armée bi, moom maître Sidiki Kaba. Ci xibaar yi nga xamante ni joxe na ko, nee na daal daañu taxawal benn commission boo xamante ni njaaxaanaay lay tëddee te ñëpp daañ ci bokk, muy waa kujje gi di waa société civile gi. Su ko defee ñu gën a gindi askan wi ci li xew, violence ya nam fa tëddee ak ña ca ñàkk seen bakkan. Sidiki Kaba, ñu teewlu ko.
Su fekkente ne dañuy xalaat que am na ñu bare def nañ li nga xam ne dafa jalgati yoon, gouvernement du Sénégal dina constituer commission indépendante, commission d'enquête. Nañ fexe ci commission d'enquête yi ñu bare ñu dugg ci, mu nekk opposition, mu nekk société civile, ñu jéem a saytu ci li nga xam ne mooy jafe-jafe yi nga xam ne loolu lañ xam au début du mois de mars 2021. Li ma ci mën a tekk tamit mooy di wax nañu tamit que liñ fi def force de défense et de sécurité yi war na tax Sénégal war nañ ko yóbbu ci cour pénale internationale. Loolu wax rek la, loolu mënul am, ndax crime yi nga xam ne cour pénale internationale kuréel boobule mooy ay crimes yu gën a grave ci crime yi ci àdduna, te loolu defe naa ne loolu amu fi ci Sénégal.
Ministre Sidiki Kaba yore wàllum l'armée bi. Ki nga xamante ni nag moom moo jiite banqaasu Amnesty International nekk fii ci Sénégal di Sidiki Kaba ne rafetlu na xibaar bi ministre bi joxe, maanaam taxawal ab commission boo xamante ni njaaxaanaay lay tëddee. La mu bëgg kay moo di commission boobule ka ca war a dugg daal na ca dugg, su ko defee mbir mi leer. Ñu teewlu kook Alaaji Njogu Jeen.
Moom la Amnesty doon laaj, moom la ONG fi nekk yëpp doon laaj, parce que quand même am na 12 doomu sénégalais yoo xam ne dañ ñàkk seen bakkan ci événement yi, am lu mot 600 nit yoo xam ne man dañu am ay gaañu gaañu, ñu ñàkk seen loxo wala ñu ñàkk seen bët, n'est-ce pas, ñuy paralysé. Yooyu yëpp dafa laaj pour que ñu leeral mbir mi. Am ñoo xam day am seen alal daf ci yàqu, n'est-ce pas. Il faut que ñu leeral mbir mi, ñu xam exactement lan moo xew. Loolu l'enquête moo ko mën a andi. L'enquête boobu nag, ñun li ñu laaj mooy ba mu doon l'enquête boo xam ne waa nguur gi rek ñoo koy def. Il faut mu doon commission bu indépendante, commission boo xam ne mun am ay magistrat, am ay avocat, am ñoo xam ne dañ fay toogal société civile. Conclusion yi mën a nekk conclusion yoo xam ne ñëpp a ci ànd. Waaw, loolu soo amee ba pare, évidemment yoon su naree def liggéeyam topp ay nit dina leen topp. Su dee tamit war nañu indemniser, ñu toog maanaam d'accord ci indemnisation boo xam ne war nañ ko jox ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk seen bakkan wala boog ñi nga xam ne dañu am ay gaañu gaañu.
Wax na tamit ci rapport bi ngeen xamante ne génne ngeen ko di wax ay jalgat ci wàllum àq ak yelleef doomu aadama. Nee na Sénégal du enfer ci wàllum droit de l'homme, maanaam du safara ci wàllum àq ak yelleef doomu aadama. Yow lay tontu ci loolu?
Waaw, xam nga Amnesty moom musul wax ne Sénégal enfer la ci wàllu ak yelleef doomu aadama. Benn ONG musu ko wax. Li ñu wax mooy dafa am ay manquement yoo xam ne dañ ko constaté Sénégal depuis ay at, te loolu état dafa ci ay jéego yoo xam ne mun na tax ñu bañ ci wax. Lu mel ni par exemple violence policière, ñëpp gis nañ ko. Événement yi mujj nii, ñu bëri ci nga xam ne dañ ñàkk seen bakkan, gaañu gaañu yi ñu leen ko teg alkaati yi la wala gendarme yi. Su ma jëlee mbirum taalibe yi, lu met 100 000 enfants talibés ñu ngi ci Sénégal, bés bu nekk ñu ngi yelwaan fajar ba jant soo, n'est-ce pas. Ñooñu yëpp état deful dara pour jël leen en charge.
Mu nekkoon Sidiki Kaba jiite banqaas Amnesty International bi nekk fii ci Sénégal. Ci loolee ministre bi xibaar ni ki tey jii taxawal ab commission boo xamante ni njaaxaana lay tëddee ngir ñu leeral li fi xaw xewoon ci ndorteelu weeru mars.
Tey jii la ko ministre bi xamle ci seen concept boobule, Le gouvernement face à la presse. Moom Sidiki Kaba nag tontu na laaju journaliste yi, muy ay laaj yu bari sax. Am na yeneen i ponk yoo xamante ni xibaar na ko. Suñu ndaw li di Salimata Aw moo fa newoon. Sali, nu ngi lay nuyu.
Barthélémy.
Jóge nga ca fa mbir ma doon xewe, ñëw yegg si fii ci rajo bi. Yan ponk la ministre bi wax xibaar foofu?
Xanaa rek Maître Sidiki Kaba, gannaaw bu mu waxee wàllum commission bi, dafa rek ñaawlu li nga xamante ne nee na moom lañ joxoñ baaraamu tuuma gouvernement bi ni moom moo tax ba ñi ñàkk seen bakkan am. Moom mais nag yamu ca, ndaxte xamle na ni tuuma yi ñu jël itam teg ko ci ndodduk njiitum réew mu président Macky Sall, lu ci mel na xoolaat ndax moom war na nekk président wala déet, maanaam légitimité bi, wante itam ni ñu salfaañee ak yelleefu doomu aadama ak Sénégal bi nga xamante ni moom la ñu nar a yóbbu ci Cour pénale internationale. Muy ñetti yëf yoo xamante ni Maître Sidiki Kaba daal dina koy joxañ ni yooyee ay accusation yoo xamante ni yu jéggi dayoo la. Ci loolee nag, ñii di taskatu xibaar yi daal dina ñuy laaj ay laaj yu bëri, wante yiñ ci gën a jàpp rek moom mooy Sénégal ndax sa manifester ba mu amee dafa amoon ay forces occultes, maanaam ndax dañoo raxoon wala déet. Wante ci tontoom Barthélemy, ba léegi waxuñu lu leer. Moom nag Maître Sidiki Kaba dafa xamle ni yooyee yëpp ak commission indépendante bi nga xamante ni moom la ñuy waaj a tegal dinañ ci yëy yàbbi si. Noonee nag la dee ñaax opposition, société civile ak képp koo xamante ni rek war nga cee mën a bokk nga dugg ca commission boobule. Nee na ngir ñu leeral ñàkk bakkan yi fa amoon ak li fi xewoon. Ci lu jëm nag ci dalal bi nga xamante ni boobee ba léegi ñu ngi koy woote, maanaam climat d'apaisement bi, Maître Sidiki Kaba daal di rafetlu bu baax taxawaayu chef religieux yi, maanaam këru diine yi, wante mu ñuy xamal ni ñii ci jàppoon yépp nag, laataa ñu leen di bàyyi dañu leen a déglu ba nuppi doog leen bàyyi, ndax loolee la yoon woote. Lu jëm itam ci wàllum terrorisme, laajte nañ ko fa lu bëri, wante ba léegi moomee mu ni wàllum terrorisme nag dafa nekk loo xamante ni presque àdduna wërngal këpp fi mu toll nii moo leen jaaxal, wante Sénégal mi ngi def kéem kattanam ba boobee ba léegi Yàlla mi ngi ñuy suturaal. Dinañ ci gën a taxawandi ngir mu gën a def lu ni mel. Ba tey Barthélemy moomee di Maître Sidiki Kaba ni dafay jaajëfal takk der yi, ndax boobee wane nañ seen professionnalisme, ba tax na bu ñu fay wut lañ leen doon def rek yëf yi dana gën a jéggi dayoo. Te nee na dina bàyyi nag commission bi mu def liggéeyam, bu ko defee danañ jàkkaarloo waat ak taskatu xibaar yi, wax nombre de morts yi ndax ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ña ak ñoom ñi am ay gaañu gaañu, ndax moom chiffre ya ñuy joxe boobu ba léegi moom mais Maître Sidiki Kaba teewal fa gouvernement bi ànduñu ci benn yoon. Muy xam le ni itam loolee lépp nag mi ngi jóge ci ab plainte Adji Sarr jëmal ci Ousmane Sonko, muy ñaari citoyen. Du ci wax nag, wante dina bàyyi yoon ñu def liggéeyam, bu boobaa nag ñu doog a yëy yàbbi ci.
Doog a yëy yàbbi ci mbir mi leer. Salimata Aw, jërëjëf. 9 simili moo bootu ci benn waxtu.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu wax ci tiis bi mu di accident mortel bu am fële ca Kay nekk ci région bu Kaffrine. Ka ñàkk bakkanam nag ab enseignant formateur la, maanaam jàngalekat la ca INEFJA. Dafa bàyyeeko woon Kaolack doon dem ca Kay. Ci yoon bi la motom tàkk, fekk mu mbëkkanteeg benn saret. Néew ba ma nga ñu yóbbu ca morgue hôpital bu Kaffrine. Beneen ab accident boo xamante ne am na ku ci ñàkk bakkanam mu ngi xewee ca kër Mandumbe. Benn woto moo mbëkkanteeg benn moto Jakarta. Dawalkatu moto Jakarta ba moo ñàkk bakkanam ca saasa. Néew ba nag yóbbu nañ ko ca hôpitalu Koungheul. Accident it boo xamante ne xew na ca Maka Yop. Foofu 12 nit ñoo ca jëlee ay gaañu gaañu, ña nga yëpp ñu yóbbu ca hôpital bu Koungheul. Ci xayma daal ñetti accident ñoo am tey jii ci suba ci région bu Kaffrine. Askan wa nga xamante ne ñoo dëkkee ci quartier bi ñuy wax Siré, ci quartier bi ñuy wax Siré Kemo, ñoom nag tiis la ñu yeewoo ni ki tey jii. Ab soxna daal bu doon jaay sàngara moo fa ñàkk bakkanam. Police moo jékki-jékki wàcc fa mu doon liggéeyee, ca la crise daal di jaaree foofu ñàkk bakkanam. Askan wa meer lool, wàcc ci mbedd mi manifester, baare yoon yi. Abdoulaye Diallo.
Benn jigéen jaaykatu sàngara moo fi faatu ginnaaw bu ay takk der ñëwee visité këram ca Sare Kémo, te mu waral mer gi askanu Sare Kémo mer.
Policiers yi ñoo ñëw suñu quartier. Ba ñëwee suñu quartier, ñu ne dañuy def seen liggéey. D'accord, nañu def seen liggéey. Ñu dem dugg si néegu jabaru waa ji, mooy foofu. Ba ñu duggee fekk foofu jabar ji si biir néeg bi, ñu commencé di fouiller ay bagages. Femme bi ne leen fii dara nekk fu, lu ngeen di wër ni fii dara new fi. Ani xaalis bi? Dañ ko doon laaj xaalis. Femme bi nag loolu métti ko, nakar xol boobu. Femme bi daanu. Ba mu daanoo, policiers yi ba ñu xamee ni kii wuy ji ne boromam, ñu bàyyi ko foofu ñibbi.
Ba ñu bàyyee femme yi ñibbi, ñun ñu dem foofu, ñu fekk femme yi moom rek ci biir néeg bi. Dee na deewul xamuñu. Ñu woo sapeur yi. Ñun ba ñu woowee sapeur yi, sapeur yi ba ñu ñëwee conseil, ñu gis ni femme bi gaañu na.
Dañoo baare tali bi ngir fësal seeni naqar te ñuy réclamer justice.
Donc ñun li ñu bëgg mooy képp ku nga xamante ne Kolda la mu ñëw fekk ñu si combat bi, ñu woo xamal ni policiers yi seen rôle ñun xam nañ ko, waaye lii bokkul si seen liggéey. Seen liggéey mooy ñu aar ñu. Te nag du ñoom ñëpp, am na policiers yi nga xam ne ñun tey delloo nañ leen njukkal. Xam nañ ni tenue bu ñu sol noonu, vert jaune rouge boobu, xam nañ la mooy rôle am. Mais am na si ñu nga xamante ne ñoom seen biir xamuñu la moo leen sol la tenue, parce que nekkuñu seen droit. Dañuy réclamer justice, parce que tey femme bi gaañu ni am na doomam, femme bi am nay doomam, jabaru jàmbur la. Tey képp ku nga xamante ne tamit sa yaay moo deewoon ci condition yi mel nii, képp ku nga xam ne sa mag wala sa rak moo deewoon ci condition yi mel nii, dina la métti trop. Ñun loolu moo tax ñu ñëw wax suñu problème. Alors lu ñu réclamer mooy que justice soit faite.
Ndaw yi dañoo toog maase ci kaw tali bi ngir tere bépp dem ak dikk. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Abdoulaye Diallo. Jéem nañu nag jokkook waa police ngir rek recueillir seen version ca la xew foofu lekk ca quartier Sareke moo nekk ca Kolda, waaye jotunu leen. Lu ñu leen di wax daal moo di sunu micro yi ñu ngi ubbeeku di leen xaar. Wàllum kaaraange gi doon na lool lu ñor nguur gi fan yi ñu weesu yëpp, li ko dalee sax ndorteelu weeru mars, ay kàddu yu jib, ñëpp nag di yëkkati seeni kàddu di ci artu nguur gi, rawatina ci lu ñeel wàllum terroriste. Am na ay personnalité, ay kilifa yu bëri, ba ci sax ay homme de tenue yu à la traité addu nañ ci. Ñu ànd ak Anna Rocha.
5 fan ci weeru mars, 3 fan gannaaw manifester yi metti amoon ci Ndakaaru ak ci yeneen diwaanu Sénégal, ministre de l'Intérieur yëkkati kàddu.
Ku ne xam na ni nguur di doxee, dina am ay xibaar ak ay xeetu renseignement yoo xamante ni xañ na ñeneen ñi duñ ci jot. Gis ngeen ñu yor ay fital di song bérébu liggéeyukaayu jàmbur, acte terroriste gis nañ ko fi.
Ñenn ci opinion publique bi di ñaawlu kàddu yooyule, nu ñu mënee méngale manifestant yooyule ak i terroriste. Mu ne day 2 fan lañ ci tekk ci chaîne bi di France 24, ministre des Affaires étrangères moo yëkkatiwaat presque même kàddu yooyule. Aïssata Tall Sall.
Le danger vient.
Danger bi nag mel na ni ci ennemi waa Sénégal lay jóge, ndax ñoom bëgguñu li nga xamante ne moom mooy modèle démocratique bi lee, te li ñu bëgg nag mooy nax saayal ko ba mu jeex. Ñi may wax kañ mooy bépp force extérieure boo xamante ne ñun ràññee nañu leen bu baax.
Extérieure que nous avons identifié.
Waaye nag avertissement yi du ci nguur gi dong la jógee. Ci plateau 7TV jàkkaarloo ak Maïmouna Ndour Faye, 16 fan ci weeru mars atum 2021 gii lay weesu, capitaine Mamadou Dieye moom itam artu, nee na musiba mu ngi yoot Sénégal, waaye itam njiitu réew mi Macky Sall moom itam jàpp ne am na lu lëndëm loo xamante ne mu ngi fii suñu biir réew. Ajuma ji weesu, député bi di Cheikh Tidiane Gadio bokk ci majorité parlementaire bi moo yëkkatiwaat ay kaddu jëm ci wàllu woowee. Ca Assemblée nationale la woon, ci jamono bi ñu doon examiner projet de loi bi ñeel report élection locale yi. Gadio di expliquer moromam yi lan moo waral ay jihadiste nekk fii ci Sénégal ak ci yan anam. Ki ci mujj yëkkati kaddu ci question sécuritaire boobule mu di colonel Abdoul Aziz Ndaw, colonel de la gendarmerie à la retraite bi. Ci waxtaan gu yaa bu mu sekk ak waa Observateur, nee na président Macky Sall bu fagarul rek, boo moyul Sénégal dina dund li Mozambique dund ci fànn yile weesu, mu di attaque terroriste bu metti ba ay junni junni nit ñàkk seeni bakken. Force occulte yooyule ñan lañu? Colonel Ndaw nee na mooy bépp nit boo xamante ne politique ka tax a jóg, muy jëfandikoo wàllu diine mbaa wàllu xeet ngir ut wala andi jafe-jafe ci biir réew mi.
Anna Rocha. 14 simili moo bootu ci benn waxtu. Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen. Ñàkkum ndox ga ca Ourossogui, ndax ne Senelec moo coupé courant ga ca forage ya, ba tax nag forage yooyu mënatu la dox. Loolee nag kii di njiital SOS consommateur, maître Massokhna Kane, mettitlu na ko lool, ne waa Senelec loolee ñu def daal waroon ko def. Ñu teewlu ko.
Forage kenn du ko coupé. Courant buy joxe forage boo xam ne bi mooy jox ndox population yi, kenn waru ko coupé, même bu fekkee dafa am ay facture électricité yoo xam ne kenn fayu ko. Mi ngi mel ni am na ay at ci ginnaaw bi Senelec di menacer couper courant wu hôpitaux yi parce que y avait des factures impayées. Xam nga loolu xel mënu ko nangu, ndax population yi kenn waru leen xañ loolu. Lu mat 40,000 nit nga bëgg leen a xañ ndox parce que simplement am na ay facture courant yu ñu fayul, loolu jaaduwul te kenn mënu ko nangu. Surtout Bu fekkee ni ñun enquête bi ñu def wane na ni population yooyu fay nañu njëg yi ñu leen doon laaj, et que comité bi nga xam ne mooy gérer affaire forage yi moo fayul Senelec, mais population yi fay nañu. Waaw, naka la ñu bëgg a xañ ndox population yi pour faute boo xam ne bi comité de gestion ñoo ko def? Li ñu war a def mooy seet sanction yi ñuy teg comité de gestion yi, mais population yi en aucun cas kenn warul leen a xañ ndox. Même bu ñu fayul woon ndox sax, kenn warul leen a xañ ndox, waxantuma la bu fekkee fay nañ ba pare. En aucun cas kenn warul couper électricité forage, comme kenn warul couper électricité hôpital wala dispensaire, parce que am na ay factures yu ñu fay. Dañu war a négocier ba ñu fay factures yi, mais aussi ñu wax ni factures yi Senelec accumulé foofu ba mu àgg 43 millions, loolu jaaduwul.
Maître Massokhna Kane, njiital SOS consommateur Senelec nag xamle na ne courant ba delloo nanu ko ba forage delloo nanu ko niki ci subaak léegi, waaye am na lu ñu ca yokk. Massamba Fall mooy njiital agence principale u Senelec Matam.
Ourossogui dafa am ñaari forage yoo xam ne boo leen dajalee dañu ameel 47 339 749 francs. Te forage yooyu dañ leen wax ak ñoom ba tàyyi, mais ñoom du ñëw te pour fay si. Du ñaari forage yëpp sax nañ coupé, benn bi rek nañ coupé, bàyyi beneen bi. On a ñun dañ coupé benn forage bi nga xam ne il doit 28 millions, bàyyi bi nga xam ne mi ngi ameel mais 18 millions. Donc pour dire que c'est pas tout Ourossogui qui était coupé, mais une partie de Ourossogui. Te bi ñu ko woon sax tey suba nañ ko delloo à 9 heures 6 minutes. C'était même pas tout Ourossogui, mais c'était une partie, parce que dafa amoon ñaari forage, benn bi dañ coupé, bàyyi benn bi. Bon, lii lépp li ko indi mooy que ñoom dañuy waxtaan ak ñoom suba, ngoon, guddeeg bëccëg, mais toujours ñoom li ñuy wax ak ñun di ko tënk ak ñun, ñoom duñ koy respecté. Loolu mooy problème bi gën a mag suñu diggante ak ñoom. On a même avisé les autorités yi fa nekk pour wax leen li mooy situation te Ourossogui. Pas plus tard que mois bi sax, on les avait même jox leen sax benn lettre de mise en demeure pour ñu fàttali leen que lii nañu amel ci ay bor. Moom koy daan ko ne waat di waxtaan ak ñoom rek, di ko waxtaan, mais nag waxtaan bala muy neex, ku nekk li mu wax mu respecté ko, parce que tamit kaddu wala boo tënkee dara ci kayit, loolu da nga ko war a respecté.
Mu nekkoon Massamba Fall, njiital agence principale lu Senelec Matam. Courant ba kon delloo nañu ko forage ya ca Ourossogui. Nees tuut ñu wey ci xibaar yi.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu wax ci feebar bi di mbas mi. Sénégal amatina ñetti nit ñu ci ñàkk seen bakkan ni ki démb. 23 cas grave ñoo nekk ci réanimation, maanaam ci Sowétas ci jamono ji. Ci limub chiffre yi nga xamante ne joxe nañ ko nag, am nañu 73 cas yu bees ci 1421 test yi nga xamante ni def nañu ko. 29 ya ay cas contact lañu, 44 ya di ay cas communautaire. Feebar bi di mbas mi, lu ñuy nemmeeku fan yi mooy cas yu bees yi daal dafay wàññeeku. Loolu tax nag ñu sampap laaj ndax centre traitement yi dañu koy tëjam déet. Ki nga xamante ne moo di directeur des établissements publics de santé am na lu mu ci waxtaan ak Awa Mbaye, ñu teewlu.
100 malade yu teg 93 nit képp ñoom la ñuy siiwar ci jamono ji jëm ci jàngoro yi mbas mi, bu ñu sukkandikoo ci bilan bu mujj bu ministère de la Santé joxe. Centre de traitement yi mel ni léegi ñu ngi noyyi bu baax gannaaw ba ñu jànkoonteel ci weer yi ñu passé liggéey bu bari ba ëpp sax. Directeur établissement public de santé di wax ne wàññeekukaay yi taxul ñu tëj CTE yi. Ousmane Dia.
Xam nga, booy tëj day fekk nga am lu wóor, te comme ñun amaguñu lu ñu wóor, ñun dañu nekk sax ci benn orientation bu bees bi nga xam ne kilifa bi jox na ko, ndaxte lu mel ni hangar des pèlerins am nañ fa 33 lal yoo xam ne pour cas sévère yi la. Dañ ñu woo nañu jël nañ personnel bi teg ko, jël médicaments yi ak équipements yi yëpp teg nañ ko, ndaxte dañu ne comme xamuñu fu ñu jëm te xamuñu ndax day wàcc wala day yéeg, kon Sénégal amatul pour naan day tëj.
Risque troisième vague, Sénégal mi ngi koy dund comme yeneen réew yu bari. Directeur des établissements publics de santé ne looloo tax CTE yu bari dañ leen bàyyi ñu nekk en alerte ngir bu limu nit ñi amee jàngoro mbas mi yokkoo rek, ñoom itam ñu mën a dëppoo ak situation boobu.
Troisième vague mun na am. Léegi nag, pour ñu bañ troisième vague bi bettuñu wala fekk na ñun coono bi dab nañu ba nga xam ne te tey tëjoon nañ ko ñu, ndax coono bi ngi am pour ubbiwaat ko dana metti ba cas yi mën na law. Kilifa bi dafa woote réunion semaine bii di ñëw, incha Allah, pour xool naka la ñu nar a xoolaatee stratégie bi, ndax dañuy maintenir dispositif wala dañ koy wàññi wala dafa am leneen lu ñuy def.
20 CTE ak 3, 600 lal ak 5, lii mooy kàttanu réew mi ci wàllum pàcc jàngoroy mbas mi ci waxtu wi. Sénégal kon war a yokk dooleem ngir mën a jàmmaarloog lépp loo xamante ne mën naa dikk bokk ci troisième vague te bañ a wàccee yoxo yi ndax tolluwaayu feebar bi ci jamono ji.
Awa Mbaye, 2 milliards ci sunu koppar moom la ñu génne ngir jàppale ko mutuelle de santé ya ca Sédhiou.
Loolee nag ngir gën a mën a dëgëral wér-gi-yaramu diggante yaay yeeg doom yi. Directeur général u CMU bi nga xamante ne daf fa demoon foofee ca Sédhiou, jot naa daje ak responsable yu 44 mutuelle de santé ya nekk ca région ba. Waxtaan wi nag dafa demoon ci nan la ñuy amalee projet bi. Docteur Bokar Mamadou Daf mooy directeur général u CMU, ñu teewlu kook Max Clid Kamfani.
Maa ngi am mbégte ñëw fii ci Sédhiou waxtaan ak mutualiste yi. Maa ngi rafetlu nag que bii yoon du responsable association faîtière yi rek, maanaam union départementale ak union régionale la dajal, mais maa ngi daje ak PCA mutuelle yëpp, 43 mutuelles yi nga xam ni ñoo nekk ci région de Sédhiou. Gis naa leen. Wax nañu waxu projet bi. Projet bi nga xam ni 2 milliards ak lu teg la, dana permettre ñu enrôler jigéen ñi, jigéen ñu wérul yi ak xale yi nga xam ni amuñu 5 at, dugal leen ci mutuelle yi. Yéen a ngi fàttaliku ko, ñoom dañu leen doon faj, du ñu fay, maanaam pour xale yi, mais ci centre de santé ak poste de santé yi la ñu yemoon. Su ñu jëlee jigéen ñi aussi, césarienne rek la ñu amoon. Mais bii yoon danañ yaatal paquet bi, maanaam jigéen bu wérul mun na ci def consultation prénatale, mun na ci def bilan, mun na ci def échographie, mun nañ ko assister suy accoucher, et cetera, et cetera. Xale yi aussi suñu soxlaa hôpital mun nañ ci faju. Donc loolu day yaatal mbir mi. Léegi nag dañ ko bëgg a jaarale ci mutuelle de santé yi, mais mutuelle de santé aussi, pour ñu mën a jël xaalis bu toll noonu, il faut que ñu nekk mutuelle yu dëgër. Donc waxtaan nañ ci lu yàgg yàgg yàgg. Donc ku nekk wax na ci xalaatam. Jël nañ accord yi, ñun dinañ ñëwaat expliquer waat projet bi. Ñoom tamit dinañ dellu ci seeni gox, waxtaan ak ñoom, expliquer leen situation bi. Am nañ yaakaar ni projet bu ni mel su ñëwee ci ñoom, danañ ko jëlee ñaari loxo.
Docteur Bokar Mamadou Daf, directeur général bu CMU. Ñu wax ci wàllum xëyub ndaw ñi ak financement yi ci nguur gi na ma def. Am na ay ndaw yu fekk baax ci département bu Saint-Louis, ña ca raw rawatina ñoom nag ne ñu daal financement yi nañu fexe daal ba ña ko yellool jot ci lu leer, maanaam ñi nga xamante ne ñu ngi tàmbalee goor ci dara, ñu jàppale leen ba ca la ñuy yëngu daal ñu gën ko mun a ñoŋal, gën ko mun a suqali. Su ko defee ñoom it ñu mun a employé waat yeneen i loxo. Lim nañu sax mbirum étudiant ya ca Paal nga xamante ni ñoom ca la ñuy yëngu moo di produire wàllu meew ak jus de fruits. Seen start-up ba nag la ko tax a jóg mooy xeex mbëkk mi ak exode rural. Mohamed Nabi Sila.
Ci arrondissement bu Raw, ay ndaw bëgg financement yi nga xamee ni nguur gi wax na ko mu dem ci seenib ñoñ ñi am lu ñu tàmbali. Ñu jël exemple ci ndaw yi nga xamee ni ay étudiants la ñu woon nekk ci Paal, taxawal entreprise bu yëngatu ci lépp lu aju ci wàllub meew ak jus de fruits.
Ñuy defar jus concentré, jus naturel aussi, bio, lépp bio la. Bu ñu demee ci baykat yi, mën nañu dem waxtaan ak ñoom, ñu jaay ñu seen ay produits, wax leen ni que lii nii am na ci dëkk bi, mën nañ ko transformer, defar ko ay jus.
Gannaaw Ramatulaay Jakite mi, Alioune Diop bu la Paloise xamle ni seen entreprise bi dafa boole ay ndawub étudiant yu bare ak ay xam-xam yu wuute, waaye itam am ci ndimbalu Cheikh Diop mi jëlee bitim réew ay nag ngir jàppale leen ci seen liggéey bi lee.
La Paloise ay groupe étudiant ñu ne lan, ñu ne nañ def benn association boo xam si turu dëkk bi lay jël di defar li nga xam si moom mooy jóge si dëkk bi. Ñoo xam si biologie lañ def, am ñoo xam si communication digitale lañ def, am ñoo xam si marketing lañ def. Cheikh Diop moom duñu mos a jóg si sant ko. Nag yi ngeen gis fii nii, moom moo ñu ko octroyé pour ñu siy jaay meew, meew soow pur, meew pur bi aussi ak les jus naturels.
Yëngu-yëngu bu ni mel, ndaw yi jublu ci xeex lépp loo xam ni aju na ci wàllub mbëkk mi wala boog gone yiy dem ci réewu taax yi. Lu ni mel ci jamono joo xam ni Paal mi ngi waajal ci aser jile conférence ci lépp lu aju ci wàllub entrepreneur ndaw yi ci jamono joo xam ni crise bi mi ngi fépp ci réew mi. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Sila.
Mohamed Nabi Sila. Laata ñuy dalal Georges Déthié Diop ñeel xibaar yi biti réew, ñu wax ci weerum koor gi ci atum ren ji li tee tàmbali ko bareetul. Loola tax nag am na ay kilifa diine yoo nga xamante ni daal ñu nga cay waxtaan ak Conseil national de régulation de l'audiovisuel mu di CNRA, ndax ku ne xam na ne weeru koor waxtaan yëpp dafay jëm ci wàllum diine. Ca loolee nag la ñuy waxtaanee ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy yëngu ci wàllum soufisme. Am na nag ay déclaration yu am solo yoo nga xamante ne ñu ngi koy xaarandi gannaaw ndaje moom yi. 24 simili moo tegu ci benn waxtu.
RFM bitim réew.
Biti réew, Georges Déthié Diop, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Ñu wax ci élection présidentielle ga doon am ca Bénin. Ministre gi yore wàllum communication ba yore kàddu nguur ga, ñoom nag moom nag àdduna ci fitna ga yeewu woon ca réew ma.
Démb ak barke démb la fitna googu yeew ay manifestation am ca yenn gox ca dëkk ba. Ku jegi nag moo jàpp ni mandat bu président Patrice Talon jeex na 5 fan ci weeru avril bi minuit jotee. Waaye yeneen leeral ni modification constitution bi moo waral lu ni mel ba tax moom Patrice Talon di wut ñaareelu mandat. Ñu déglu ki yor kaddu gouvernement bi di Alain Oroula ci micro Salomon Dessous ca Cotonou.
Le scrutin aura lieu parce que ces oiseaux de mauvais augure.
Gis ngeen ni ñuy doxalee, dañuy toog fële daal di protéger seen bopp, protéger seen njaboot, ba pare di ñaax lii di Béninois yi ñu daal di génn ci mbedd mi xeex ak gars yi. Te bu ñu ko defee, bu leen police jàppee wala am na ñu réagiré, ñu taxaw fee di ñu xas di ne daal régime dictatorial la. Te ñëpp xam nañu que ki nga xamante ni moom moo di président Talon, ba mu fi nekk ak léegi, la muy def mooy fexe ba Béninois yi jafe-jafe yi nga xamante ne amoon nañ ko mu daal di daj. Moom ci loolu la nekk, ba tax na war nañ ko ci mën a jàppale. Waaye ñii, boo leen xoolee ba xool, seen intérêt kott moo leen tax a jóg, moo tax ñuy def lu ni mel. Protéger nañ seen bopp, protéger seen i njaboot, ba pare taxaw fee di wax lu ni mel. Leen nag lu mu leen mën a wax moo di élection yi, incha Allah, dinañ ko amal le 11 avril bi ci jàmm ak salaam, te bal du tàkk. Lépp nag si jàmm lay amee, ba pare ñu teg ko ci yoon, incha Allah. Man gouvernement bi ma nekk gis si Patrice Talon mi nga xamante ni moom mooy njiitu réew mi, moo di daal ña ngay liggéey beneen fii daal ngi si jàmm ak salaam, démocratie moo fi am.
De ce que ces gens sont plus des velléitaires que des responsables.
Wote bi foofu ci beneen présidentielle ba dimanche gi ñu dëgmal la, 11 fan ci weeru avril. Bés boobu itam ci la waa Tchad di dem wote ji ngir fal seen njiit réew. 10 candidat ñoom la ñu jàpp ñooy bokk ci boobee élection. Bokk ci Idriss Déby mi nekk ca boppu réew ma ëpp na 30 at a ngi mu bëgg nag juróom benneeli mandat.
Niger am na gouvernement bu bees.
Équipe bu bees bi 33 ministre lañ ji, juróom ya ay jigéen lañ. Mu di gouvernement bu njëkk bu Mohamed Bazoum. Ñu ci nemeeku nag moo di ndaw yi fës nañ ca lool. Ña ca bokk nag moo di ay kilifa parti yu féetewoo ca mouvance présidentielle yi doon jàppale Mohamed Bazoum ca élection ba. Moom Mohamed Bazoum mu ngi jël fonction ndorteelug weeru avril, le 1er avril ga ñu nekk ni.
Ñu dem ca Mauritanie, nga xamante ni ka fa nekkoon président ba di Mohamed Ould Abdelaziz, gannaaw bañ ko inculpé léegi 13 fan ci weeru mars wi weesu, def na nag génnam gu njëkk janook askan wi.
Moom président ba woon ca Mauritanie, ñu placé ko sous contrôle judiciaire, woo doomi Mauritanie ñu fekk si ko ci ab parti politique. Leeral ya ca Nouakchott ak Mohamed Diop.
Ci benn bataaxal bu mu jagleel askan wi la ki fi yilifan Mauritanie di woo askan wi ñu fekk si ko ci parti bi di Ribat. Naam, parti la bu siiw dara, waaye parti la nag bu ko mën a may rek mu dellusiwaat ci lang ak politique gi, ndax nag parti bi mu taxawalan di UPR, bi mu toogee ci nguur gi mujj na ko woon ginnaaw, dem toppi rek nag ki ko fi wuutu di président Mohamed Ould Ghazouani. Mohamed Ould Abdel Aziz nag moom jàpp na ci leetaram bi ne Mauritanie dara nag doxatu fi, te lenn nag waralu ko lu dul kujje gi ak ñi nga xam ne dañoo jàppe rek seen bopp ne ñooy nag waa majorité. Muy waxtam ci gis-gisam ne Mauritanie dellu na lool ginnaaw ci wàllu démocratie ak ci li nga xam ne nag daa ñeel liberté individuelle ak collectif yi. Moom mi fi jiite woon réew mi nag, yoon a koy topp rek ngir lu ñeel nag lubal xaalis ak ne ni mu jiite woon réew mi nag daa safaanoo nag yoon. Teewul nag mu jàpp ne nguur gi fi ne li ko ñor rek mooy ger ak nag di wéyal kumba am ndey ak kumba amul ndey. Mohamed Diop nag sot RFM.
Kon foofee la ñu yemale xibaaru biti réew Barthélémy.
Jërëjëf Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Cheikh Tidiane Diagne, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Match bi démb diggante Bayern ak Paris. Paris moo mujj jël ndam la. Waaye rafetlu nañu lool prestation kii di Idrissa Gana Gueye, di doomu réew mi.
Mi ngi noonu, moom taxawaayam démb doon na li nga xamante ni ñey seetaan match gi wala boog sax bëgg lii di football dal nañ ko rafetlu, ndax Idrissa Gana Gueye moom ma nga ca woon ñafek gaay yi ba fexe équipe am daal di am ndam. Gannaaw ba match bi jeexee nag, ci bañ leen noté, moom Idrissa Gana Gueye ñakaraw ci classement bu Paris Saint-Germain moo di Keylor Navas, Mbappé ak Neymar. Moom nag 7,5 sur 10 la dal di am comme note. Donte sax ki nga xam ne moo di Idrissa Gana Gueye lu yàgg woon dara ñi nga doon laam-laamee ni ndax dana jóge PSG wutali feneen am déet. Ñu bëri sax gisoon ni waroon na mën a dem, rawatina sax yenn ci ay dirigeants yu Paris Saint-Germain. Waaye daal ci mujjantal gis nañu ni ba Pochettino ñëwee boobu ak léegi, moom Idrissa Gana Gueye daanaka titulaire la, te match bi nga xamante ne wane na ko démb mën na soppi lu bëri. Loolu nag moo di kàddu Mohamed Gandou mi nga xamante ne consultant la, ñu déglu ko.
Gana dafa nekkoon Gana bu ñu xamoon ci championnat d'Angleterre, Gana bu demoon quitté woon Lille ba demaat championnat d'Angleterre, c'est-à-dire bon, vraiment ci liggéeyam.
Ci milieu de terrain, surtout ci côté largeur bi, dafa couvrir presque terrain bi yëpp. Lu mu récupérer ci balle aussi, ballon bi dans ba par ci secteur bi, c'est très important, surtout secteur bi. Soo xoolee bu baax match bi, Bayern de Munich moom presque dominé woon secteur du milieu de terrain, mais moom lu mu def dafa vraiment dimbali équipe am. Ba pare dañu gis physiquement dafa jàppoon, dafa taxawoon, maanaam presque infatigable lu ma mun a wax. Et puis moom dafa nekkoon très important ci récupération et surtout dernière minute bi bu fu ñu gisoon Bayern de Munich dafa doon teg pression yi. Gana liggéey bi mu def, liggéey bi bu important la def ci milieu de terrain. Wax bi aussi mun nañu jël ci beneen wax mooy xam nga joueur, soo gisee joueur bu nekk dafa am profil, dafa am lu ñu wax carte d'identité, maanaam li ko définir, li waral mu nekk ci benn poste. Moo tax entraîneur yu mag yi ñoom ñoo mun a utiliser joueurs yi ci poste yu ñu nekk gën a adapté ci seen profil, ci seen capacité.
Gannaaw jongante gu am solo googu nga xamante ni kii di Idrissa Gana Gueye jot na ko def, Paris Saint-Germain tamit def ko. Loolu nag la ñu daal di kon bokk dakkal 19 ndam yi nga xamante ni ñii di waa Bayern Munich daal nañ ko tegle di ko am ndam ci li jëm ci wàllum Ligue des Champions. Ñoom nag waa Bayern Munich, seen défaite bu mujj ci wàllu Ligue des Champions le 13 mars 2019 la woon, gannaaw ba ñu doon amal lii di huitième de finale retour seen digg ak ñii di waa Liverpool bu Sadio Mané. Geneen quart de finale ñu doon amal démb, Chelsea bu Edouard Mendy moom itam jot naa am ndam ci digganteem ak ñii di waa FC Porto, 2 bal ci 0. Bërki démb ba ñu koy door loolu di quart de finale aller yi, Manchester City dafa amoon ndam ci digganteem ak ñii di waa Borussia Dortmund 2-1. Real Madrid daal di gagné ñii di waa Liverpool 3 bal ci 2. Tey ji ci ngoon dañu daal di wéyal jongante yi, waaye bi la yoon wàllu Ligue Europa lay daal di doon ak quart de finale aller yi, 19h, diggante Granada lay daal di doon ak Manchester United. Slavia Prague bu Abdallah Sima di joueur équipe nationale fu nekk ci République tchèque, ñoom dañuy dem foofu la ca Londres tey ji tase fa ak ñii di waa Arsenal. Ajax Amsterdam 19h diggam ak AS Roma lay daal di doon. Dinamo Zagreb googule waxtu dana tase ak ñii di waa Villarreal.
Stade de Mbour moom mu ngi delloo njukkal Augustin Senghor gannaaw ba ñu ko désigné vice président bu CAF.
Ñoom seen jàppale ci Augustin Senghor feesaloon nañ ko laata sax ñuy jublu ci li nga xamante ni moo di yooyu les élections ñu doon amal niki CAF. Gannaaw bu ñu tabbee kii di maître Augustin Senghor mu mujj doon premier vice président bu Confédération africaine bu football, ñoom waa Mbour, Stade Mbour, ñoom nag daal nañu rafetlu lu ñu mel te nee nañ duñ fa yem, dañoo fas yéene kon boog sargal dimanche gi njiitu Fédération sénégalaise bu football gannaaw bu ñu ko tabbee mu doon premier vice président ci Confédération africaine bu football. Dimanche gi nag lañ ko fas yéene amal. Dañ siy daal di déglu Abdoulaye Guèye, moom moo di vice président bu Stade Mbour.
Sargal maître Augustin Senghor ci fal gi ñu ko fal premier vice président de la CAF, ndax ñun dañoo bokkoon ci équipe yi nga xam ne bi muy dem nekk candidat dañ ko defaloon motion de soutien, amoon ci moom yaakaar bu baax ndax compétence yi ñu gis ci moom ak qualité yi. Bi loolu amee mu dem ñu tànn ko à l'unanimité premier vice-président. Je pense que il était de notre devoir, suñu wareef la ñu sargal ko won Sénégal yépp ne tey jii am nañ benn doomu Sénégal boo xam ne mi ngi ci bopp football Afrique, ndax loolu yàgg nañ ko bëgg te mosula am, mi ngi soog a am. Bu loolu weesoo, il faut que Sénégal aussi ñuy tàmm bu ñu amee champion ñu koy wane, ndax loolu tamit lu am solo la. Te aujourd'hui football sénégalais mi ngi ci bopp football Afrique. 2 at a ngi nii ñoo jël paie. Tey jii lépp lu ñu mënoon wax ci football bi, Sénégal mi ngi ci. Suñu club yi qualifié nañu, suñu petite catégorie bi mi ngi dox, équipe nationale bi macha Allah. Donc loolu yëpp moo tax ñu bëgg a sargal le 11 avril à Fatick. Ci loolu nag ñu ngi ciy gërëm bu baax le ministre des Sports Matar Ba, ndax loolu rek lañ ci jublu, war ne football sénégalais en tout cas taxawaay bi mu war a am actuellement mi ngi koy am, te bu ci ñëpp jàppee dina gën a jëm ci kanam. Ñun nag waa Mbour mooy rek, ndax ñëpp lañ koy defal, defaluñ ko suñu bopp. Moo tax waa Mbour yëpp ñu ngi leen di woo, wax nañ ko bëtu bésu waa Mbour yëpp la. Maître Augustin dina fa teew ak gootaaw football Sénégal yëpp dinañ fa teew.
Waa kay, kon bokk Barthélemy, fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS, seen gamme Opalia, savon de Marseille créole ak Kabirex ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Ñu ànd ak Alaaji Assane Gueye.
Observateur xëy dalal gan colonel Abdoulaye Aziz Ndaw, di colonel gendarmerie bu à la traité. Nee na am nay saay-saay yu làqu yu bon yuy nasa xàllal yoon wi fii ci Sénégal, ay terroriste ca nag. Mu ne su président Macky Sall teelu te jóg gàntal seeni pexe, la xewoon ca Mozambique mën na fee xew. Observateur ne ko donte nag coronavirus a ngi fi it, koppar yu bari président Sall def na ko ngir gunge l'armée gi yokk ko ndëgër lay. Colonel Ndaw mel ni ku naan mooyey, ndax nag mu ne yemul ci l'armée gi rek, ba ci gendarmerie ci atum 2012 ak léegi nguur ak président Macky Sall noonee la taxawee.
Yokk ngànnaay yi, yokk brigade yi, yokkit lu ci mel ni payoori takk der yi ak seeni ndàmpaay, muy lu am solo. Ndax nag mu ne su weesoo Sénégal sàmm gum war a sàmm njariñam, xeex ak drogue bi, pétrole bi ak gaz bi, naka noonu terroriste yi wër Afrique sowu jant. Sénégal koom gu rëy la dëgmal, muy pétrole ak gaz bi, kon faaw mu ami jumtukaay ngir sàmm aar boppam. Ci gàttal, su président teeltu jóg daal, mu ne la woon ca Mozambique, maanaam ay jihadistes yu juux ca diwaan yenn yi di faat nit ñi mar de yim. Sénégalais yi ci seen bopp it mu ne war nañoo xippi seeni bët ca gën a nag moytu bu baax, ca xam ni terrorisme du mbir bu naan cëppit juddu, faaw mu am fu mu langaamu, maanaam problème lay xaar ca Sénégal. Nag war nañoo gën a dooleel jën yi nga xamante ni ñoo tee réew mi, muy ay wàllu valeur, tolérance religieuse di xajwante bi ci wàllu diine, naka noonu it ñàkk xeexoo gu fi am ci wàllu waaso, ñëpp ñii ay doomi ndey lañ, doomu bàjjan, naka noonu it wàllu kalante. Loolee colonel Ndaw di njort nag di ay saay-saay yu yeeru Sénégal, ndax kilifa yi seen bopp xamee nanu ko ni du ñàkk xëy na ministre Sidiki Kaba mi ñu dénk wàllu l'armée gi su waxee tey ñu xam ca dara. Tey moom Sidiki Kaba mooy janook taskatu xibaar yi, war a ubbiwaat ndaje yëfi gouvernement bi jógte woon ayu bés bu ne ci alxamis ji ngir waxtaane tolluwaay réew mi ca mbas mi taxoon ñu aj ka. Les Échos ne Sidiki Kaba dina présenté mémorandum, waxit ci wàllu bilan gendarmerie. Yéenekaay bi dafa laaj nag ne ndax ñi taxawoon ne ay bandi di jëflanteeg gendarmerie dal ci yenn brigade yi, ay daan dina tegu seen kawam déet. Macky Sall ak terroriste yi yëglu, waaye Macky Sall it ak mbaboor bu riir wutali ko ndax wàllum xëy ak ba mu fi waxee waxi milliard boobaak léegi. Source aané waa Jolof ñoom daanaka jamono yi Papa Noël la ñu jàppee président Sall, ndax demande yu bari yu taw ca diwaan ga ba keroog 6 fan ci weeru avril bi xayma nañu fa 2204 ñu ne projet yu nu fa taxawal ne ay demande. Wàllu càmm gi gën caa ràññiku, nde am na cay demande ci wàllu càmm gi yu toll ci 1261 projet yu laaj koppari gunge yi 4 milliards. Ndaw ñi nag tàggat leen dina leen gën a jàppale ci seen wàllum xëy. Le Soleil ne ci wàllu woowee formation professionnelle am na ca ndaje ci njiital président de la République bu ñuy amal ci réew mi ci njeextalu weeru juin. Kër gii di DER, kër geneen ngir taxawu gunge ci wàlluy koppar borom projet yi, ndaw ñi rawatina, ak ŋàññ yi ko ñenn ñi ŋàññi. La Témoin ne ñoom waa DER liggéey bu am solo la ñuy def ca nag ñu ne la ñuy yeyee askan wi du ci ay wax waaye ay xayma. Ci 3 at dong, yéenekaay bi ne 80 milliards génne nanu ko ñoom DER, 106,000 doomi aadama jariñu ca. Jamono yi ñu ne DER nga ca programme bu ñu duppee PAVIE, programme 74 milliards yu 17 milliards génn ba noppi ne financement. Sud Quotidien moom di càmbar ak may gët président Sall ak i farandoom. Yéenekaay bi dafa laaj ne mbaadu dañoo teg xaat ca yoon wa mbiri troisième mandat ngir doxal ko. Li waral laaj bi tukkee ci yéenekaay bi mooy meeting yeeg transhumé gi fu ne jamono yi. Boobeeb doxalin nag kenn ci ñoom sax di Alliance pour la République rafetlu ko. Ci Observateur moom chef de protocole Abdoulaye Diouf Sarr di responsable APR it ca commune bu Wakaam di Abdoulaye Thiongane mu ne meeting yeeg mbumbaay yi ci jamonoy mbas mi ak askan wi nga xamante ni ñenn ñi ñu ngi ci jafe-jafe wàllum dundin du lu jaadu, du lu rafet, ci gàttal ak beew la. Wàllu àq ak yelleefu doomu aadama, banqaasu Amnesty Sénégal ni kilifa yi doxale ci fànn woowee du lu leen yey. La Tribune ne ci ginnaaw lanu teg ci rang ba Sénégal, ndax ñu ne li ñuy jëfandikoo doole fii daa bari, ëpp sax jalgati liberté yi ci wàllu expression, wàllu opinion, wax sa xalaat, ay kaso yu fees dell, na ko noonu it xale yu nu yàkkataan ak it ñu ne suufi jàmbur yu nu fi akimoo. Las fësale nataalu Seydi Gassama ne Amnesty joxoñ na bu baax Sénégal. La ci ñuul rek mooy Seydi Gassama ki gaayam dañoo làq ñu ne góor jigéen yi tiire ci nguur gi. Enquête feneen la gën a tey ci wàllu taxawaay muy ilimaan ak palin wi Sénégal ak ñenn ñi ci raxlu ci bokkul ndax njariñal bopp léeg lenn ci suukar lu ne ca ndox mu tàng ma jaral leen naan gi. Imam Sène Kadi bu Ndakaaru ne métier ilimaan rek ngay gis bis bu ne am ñu ca rax. Imam Kanté moom la muy tiit mooy wàllu parparloo gu mitti goo xamante ni mun na dem ci wàllu fippu, naka noonu it wàllu fitna. Enquête moom ne diwaanu diine yi nag li nu ci may jàmm, li waral tan gi foofee mooy wàllu ilimaan, xalifa yi tedd yi ñooy def tànneef li. Ñu jeexale wàllu làmb ji ak fippub njiital amateur yu Sénégal, président Doudou Diagne Diecko ci sunu làmb mu ne Eumeu Sène ak Lac 2 daal moom bëggatunoo am combat bu ni mel, doy na sëkk. Eumeu Sène ci Les Échos ne keroog ca diggam ak Lac 2 dana ko xon gàllaaje ko jàpp ci gàttal mystique. Sunu làmb moom Ama Baldé la fësale muy waajal diggam ak Modou Lo. Yéene kaay bi ne la ko ay mbokkam yàpp ak i entraîneur am mooy bu keroogee diggam ak Modou Lo na ko jubbanti, dóor ko daan ko.